Abou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, sang bi.
Rawatina tey jii, gannaaw Masaalikul Jinaan, ñu gis la fu diine xewle rek yaa ngi fa, ñu fekk la fa. Tey jii ki nga xam ne moo di xalifa Cheikh Mahi Niass jugee fa la nga xam ne moo di Darfour ca Soudan, réconcilier des ennemis yoo xam dañ doon xeex, mu dem ba jàmm dikkaat fa. Tey ban jàngat nga ciy def?
Waaw, non, man ni nga ko waxee rek, cadre unitaire de l'islam laay liggéey. Mooy tey ndono mag ñi fi nekk, man laa jàpp ni moom la ñu war a approprier. Ndono mag ñi nag mooy li Seydi Hadj Malick Baye, li fi El Hadj Abdoulaye Niass Baye, li fi Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul Baye. Tey Conseil supérieur islamique bi amoon Sénégal, ñu koy ndamoo, Baye Niass ak Maam Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo ko liggéeyoon. Tey man loolu laa gëm ni ndaw ñëpp ci loolu la ñu war a liggéey. Léegi nag li Cheikh Mahi Niass def dafa wane ni rek doomu seexal islam la. Tey dañuy wax ñu ne taalibe Baye, ma ne Baye bu ko nit di woo na ko woowee seexal l'islam, parce que mission Baye léppam l'islam la woon. Donc seexal l'islam, boo résumé bu Baye Niass mooy Union africaine, boo résumé Baye Niass mooy Nations Unies. Tey Cheikh Mahi Niass nag dafa ñëw toppaat tànk yi nga xam ne moom la Baye Niass defoon. Diplomatie religieuse dafa yàgg a def ndam ci réew mi, muy sëñ Moustapha Cissé, muy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mooy ñoom Cheikh Cheikhouna Mbacké, ñoom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Mais Baye Niass, ñëpp xam nañu ni depuis mak première aj màkkam c'est la rab lépp loo xam ne ni mooy relation internationale, ba nga xam ne ni buuru màkk ña xam ne moo juróon Abdoul Aziz, foofu la ko nangulee. Sultaan ba jógee Amérique, ba jógee Nigéria, fa la ko fekk, dem Kanu, tey Niger, Soudan, ba ci tey De Gaulle sax bi muy dem Angleterre fekkante na ak Baye Niass Gambie, mu defal ko ay ñaan. Donc Baye Niass ci loolu la mës a dox ba ràbb problème Afrique. Ku mel ni Alioune Tine mës na ma ne sous raison bi fépp fu ñu mës a dem di def mission de paix, pour ñu ibbil la bunt da ngay wax Baye Niass, dëkku Baye Niass laa jóge. Donc dëkku Baye Niass dafa mujjoon nekk adresse pour ñoom ñi nga xam ne ñoo doon dox tànk jàmm. Donc moom leçon bi nag, Nations Unies ñaata milliards la ñuy dépensé ci ay réunion ak ay salle ak ay conclave ak ay conclusions yu jurul dara? Union africaine ñaata milliards la ñuy dépensé, lakk kérosène, def lépp? Doomi Baye Niass ji tudd Cheikh Mahi Niass fii la jóge, nekk dëkk bu ñuy wax Kaolack, jóg dem def benn mission boo xam ne ay at mënul régler, mu régler ko ci benn jour. Leçon la jox ñi nga xam ne mooy jiitu réew africain yi, leçon la jox njiitu réew Sénégal pour wax ko ni héritage yu mag ñi loolu mooy solution bi. Baye Niass, solution boobu ñuy wax, Baye Niass dafa mës a nekk ministère des Affaires étrangères depuis sa naissance. Ministère des Affaires étrangères boobu Baye Niass nekkoon, si la Sénégal waroon sukkandiku ngir am lépp. Gis nga tey Kaolack, bu ñu bëggoon Sénégal développé, plateforme la boo xam ne ni mën na dajale Afrique yëpp. Tey nguur gi war na mën a jël Kaolack def ko af capitale de l'Union africaine, parce que tey boo xoolee gàmmu Baye Niass rek, da ngay gis xeet yëpp a fay daje, te xeet yooyu di fa daje yëpp nekk na xeet yoo xam ne xeet yu jafe la ci seen dëkk. Tey boo xoolee CEDEAO, Nigéria moo fa ëpp doole, moo fa ëpp population, mais tey Baye Niass tax na tey ñun ak CEDEAO ak Nigéria, parce que feeg Baye mu ngi tëdd Sénégal, Afrique dañ naan Afrique Sénégal warul yàqu. Léegi nag Baye bu dee dafa am lu mu la jural, nga jël ko exemple ci si kii Cissé, imam Assane Cissé, entre américains yi nga xam ne ni tey ci milieu Angleterre bi ak milieu Amérique bi, moom dem na fa tuubal ñu bari. Ba récemment gis nga américain bu jóge woon fii ñëw di jàng si alxuraan te ñu amoon problème, ñu faat ko fële Kaolack. Muy wane ni Cheikh Mahi nag bi mu yegsee moom ndam la ci réew mi, parce que Cheikh Mahi Niass dafa di nitu jàmm, Cheikh Mahi Niass dafa di nit intellectuel au niveau. Léegi nag ndaw ñi, lan moo tax ñoom du ñu jël référence ci mag ñi? École sénégalaise, lan moo tax dugaluñ ci jàngale? Tey bu ñu jàngale woon seexal l'islam tey ci école bi, ci lycée bi, tey lii dina dépassé fii. Mais bu demee tey ba Afrique, bu demee tey ba ci àdduna bi, ñoom ñu jël ay œuvre Serigne Touba, œuvre El Hadji Malick, bàyyi Sénégal. Sénégal moo dellu ginnaaw, Sénégal moo war a xoolaat boppam. Tey président de la République moo waroon teeru si Baye Niass, moo waroon teeru ji tey Cheikh al Islam mi, Cheikh Mahi mi nga xam tey moo fi nekkal Baye Niass. Tey gouvernement du Sénégal ñëpp a waroon ñëw, tey CEDEAO ñëpp a waroon ñëw, tey Nations Unies ñëpp la ñu waroon dépêché ñu ñëw. Mais loolu complexe bi am ci suñu état yi, complexe bi am ci suñu jeunes yi, ba nga xam ne ni kenn ku nekk da ngaa jàpp ne ni fa nga nekk ci sa rukk. Il faut que ñu décloisonné wu, il faut que ñu am ouverture d'esprit, il faut que ñu nangu ni ñun suñu ndono l'islam la. Suñu ndono l'islam nag, magi l'islam yi fi xeexal l'islam mooy suñu ndono. Démb Masaalikul Jinaan la, tey Cheikh Mahi Niass la.
Alors quelle leçon pour nos élites politiques ñi nga xam ni peut-être ñi nga xam ne ñoo nekk suñu nit dine jigéen nañ ci réew mi, dem ci meneen réew réglé fa ba jàmm dikkaat? Yan jàngat la ci politiciens yi nekk Sénégal war a jël tey?
Waaw, parce que politiciens yi complot, deal.
Coup d'état constitutionnel, utiliser armée, xeex, jël ressource jàmbur yi, jël alalu jàmbur yi. Gouvernance boole wuñ ci Yàlla, boole wuñ spiritualité. Donc lii loolu la leen di jàngal, mooy dans une gouvernance, c'est spiritualité la. Tey gis nga Sénégal, xëccoo, xuloo, xiiroo, ŋaayoo. Donc loolu moo fi ëpp problème. Tey boo xoolee tey ki déplacé wu jóg ànd ak porte parole am Cheikh Mahi Cissé, mais bi ñu yeggee tey lan lañ ci dépensé? Te pourtant ñoom dajale nañu loo xam ne ni tey xeex ba fa am ressources yi, ay nguur ak ay état ñooy ñëw dëgg. Donc pour man solution bi mooy état du Sénégal, gouvernance du Sénégal dañ ko war a tëggaat, def ko suñu vraie république. Ba pare suñu njiitu réew yi, suñu gouvernement yi, ñu bàyyi seen complexe bi te dem jëli ji njàngale Baye Niass, njàngale El Hadj Malick ak njàngale sëñ Touba, ñu dugal ko ci programme bi. Ba pare programme de développement jàmm la. Le première économie, c'est la paix. Ñoom nag xëccoo ressources yooyu. Léegi nag taalibe yi ñoo war a am jàngat, xam ni ñi nga xam ne ni ci politique lañ leen di woo, parce que Baye Niass a njëkk a créé parti politique ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Baye Niass, Conseil supérieur islamique. Tey bu ñu amee code de la famille boo xam ne ni tey am nañu benn droit boo xam ne dinañ ci sukkandiku, c'est Baye Niass. Tey bu ñu amee jàmm ci Union africaine bi, tey bu ñu amee jàmm ci espace, tey problème mu Mali, bu ñu jëloon waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, réglé nañ ko, parce que foofu la Seydou Nourou juddoo, tey foofu la yaayam jóge. Tey Cheikh Omar Foutiyou Tall wër na Afrique yëpp. Tey boo jëloon tey tarixatu Tijaniya, tey jii mën na régler problème mondial bi. Moo tax may wax Conseil mondial de la Tijaniya. Tey bu ñu amaatoon OCI ba pare gën ko dooleel, mais OCI boo xoolee leadership bi yëpp presque Sénégal fii la nekk. Bu ñu nee tarixa Tijane, fële la jóge, mais leadership bi fii la nekk, muy Seydi Hadj Malick, ñoom Baye Niass. Bu ñu nee mouridisme, fii la soqee ko, wër na àdduna ba États-Unis am Bamba Day. Waa état du Sénégal jël suñu recette, jël suñu xaalis, xuloo ko, xëccoo ko, te du ñu régler dara. Te par contre ñoom ñooy indi ay coow, ñoom ñooy indi ay problème, te ñii ñoo koy régler. Ñii nag léegi bu ñu leen jëriñoowul, adduna bi jëriñoo leen, Afrique jëriñoo leen. Léegi nag Union africaine ak Nations Unies ñoom ñoo war a dugal intégré ci seen charte yi mooy le pouvoir religieux. Tey li jot mooy état bi dafa war a def cadre institutionnel, ñu institutionnaliser suñu chef religieux yi, suñu daayira yi, ñu utal leen cadre juridique ba nga xam ne dañuy bokk ci existence bi, ba pare ñu intégré leen dans la médiature, boole leen ci gouvernance bi. Taalibe yi nag ñëpp commencé nag léegi nekk ay taalibe, bañ a dem di nekk ay militant wu ay leneen ak leneen. Loolu moo jot te ñu boole xel yi, boole doole yi.
Mbégte mu république Soudan am sax moo waral ñu may ko 500 bourses, ndi kontaan ndax lim leen defal.
Waaw, non, loolu Baye Cheikh al Islam Baye Niass ba bu ñu tey moom gis nga bu ñu jàngale woon Baye Niass, parce que man dama am benn recherche yu may def ci mag ñi. Loolu moo tax ma wax ndaw ñi nga xam ne dañuy xëccoo, xiiroo, ŋaayoog seen xol yi di am lu leen metti, nañu dal. Man recherche bi may def mooy héritage yu mag ñi, lan la fi Seydi Hadj Malick Baye, lan la fi Baye Niass Baye. Baye Niass bi may def recherche, bourse mag ñu bari tey ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg ci àdduna bi, Baye Niass moo ko fi indi woon. Tey ñooñu Baye joxoon bourse, ñooñu rek buñ joxoon ñi fi nekk bourse mu mat, buñ delloo woon naar bi xoromam. Tey lii Cheikh Mahi des fekk na déedéet ci imam Assane Cissé, ñaata bourse la def, ñaata université la def, ñaata école la def. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum loolu la def, keneen loolu la def. Donc Soudan li tax ñu jox ko bourse yooyu mooy dañu bëgg a jël ci Sénégal, parce que ku mel ni Cheikh Mahi ñëw régler seen problème. Bu ñu sañoon comme ñun du ñu jëriñoo li ñu jàng fii, tey suñu jàng religion ba léegi dugaluñ ko ci diine, nga defee ne loolu yoon la. État du Sénégal, nee naa leen ak ñiy xëccoo yëpp, li ngeen di xëccoo amul benn sens. Yéen politique yi leen di xëccoo amul benn sens, parce que enseignement religieux ba léegi duggul ci biir depuis 82. Soo yoo jàngee nga am bac arabe nga dem, boo demee bitim réew ngay gën a tekki que boo nekkee fii. Waaw, loolu la ñu wax état du Sénégal, ku la fay daalul bu ko fay daal. Léegi nag Soudan ak Nigéria ak yeneen dëkk yi, ñoom dinañu jël fii li ñu am. Tey boo demee France, dañ lay wax ni guerre France ba sax Seydi Hadj Malick dafa yónnee woon ñaan mu jeex. Donc tey jii nga gis ni problème yu bari, Cheikh Mahi mii ba mu demee Makka, am na ku ko fa nuyu ne ko yow dëkku Serigne Touba nga jóge, mu koy kontaan di ko rafetlu. Mu wax la boo amee mag yoo xam ni ñoom ay kii lañu, ay drapeau lañu, dañ ko war a def. Gis nga tey gouvernance, programme yi ñuy jël di ko def ci ay corniche, di ko def ci ay milliards. Kaolack tey mérité woon nañu def fa programme spécial presque 200 milliards, parce que tey Kaolack day nekk capitale de la diplomatie africaine. Après Cheikh Mahi Niass, ñaata nit ñoo war a ñëw visiter ci Kaolack chaque gàmmu Baay? Ñaata day mel ni Union africaine mooy nekk ci gàmmu Baay. Waa léegi nga gis Kaolack, boo fa demee ndox mi baaxul, école bi baaxul, da nga fay gis ay dispensaires yuy waaj a daanu, da nga fay gis hôpitalu Cheikh Ibrahima Niass boobu, gis nga ni hôpital bi mel. Donc loolu tey état bi war na rusati ñi di ñëw Kaolack di gis loolu, parce que bu fekkente ne ni avion yi ñuy dagg, aéroport sax war na am foofu tey. Tey aéroport war na am biir Kaolack, parce que désormais bu gàmmu Ñaseen amee, da ngay gis africain yëpp ay ñëw, da ngay gis ñi nekk Nigéria, ñi nekk Angleterre, ñëpp ay ñëw. Mais tey Kaolack warul mel ni mu mel ni, muy Kaolack, muy Tivaouane, muy Touba.
État du Sénégal dafa war a xoolaat budget mu corriger ko, parce que développer tourisme religieux, parce que activité religieuse yi, gàmmu yi, diine yi, loolu mooy dugal xaalis, te loolu mooy régler problème. Saa yu ñu wootee si la jàmm di am ci réew mi. Mais tey dépassé na fi, génn fële. Bu ñu moytuwul nag, dëkku Europe yi ak dëkku bitim réew dinañ tabaxal suñu sëriñ yi ay résidence foofu ak ay palais, ba pare di leen jëriñoo, parce que la solution, c'est l'islam, la solution, c'est les tarixa confrériques, la solution mooy jàngale mag ñi. Donc kon nguur gi nag, bu dee ni dafa bëgg a sukkandiku ba léegi ci tubaab yi nga xam ni ressource bi la ñuy jël, jël suñu alal, jël suñu teraanga, te tubaab yooyu may wax yow, jamono ñi tëj nañu visa wu médecin yi bëgg a dem jàngi def spécialisation. Ku leen ñaan visa ñu bañ, te loolu ñuy jàng amul fii, te foog ñu dem bitim réew. Donc bu fekkente ne ni nag état bi mënul jukkandiku ci religieux yi, tubaab yi seen wàll boobu commencé nañ tëj seen i bunt, parce que l'islam commencé na nekk menace si ñoom. Tey nag, comme état du Sénégal moo war a xoolaat boppam, te dañu am complexe yii, bu jotee dañ koy soofantal. Mais bu doon sommet mondial de l'eau, bu doon sommet mondial ay économie solidaire yu ñàkk xorom yooyu nga gis, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Te Sénégal dëkku diine la. Révolution islamique Torodo mooy suñu révolution bu Cheikh Abdou Khadir Kane. Tey université Pire boo fa demee, suñ la ko wanee doo ko xam. Tey jii nii loolu la ñu war a liggéeyaat ba mu taxaw, ba mu ñoŋ. Ñun nag ndaw ji ñu décomplexé wu ni naan libéral la, communiste la, patriote la, leneen la. Ndaw lu nekk lan nga war a ndamoo mooy murit la, tijaan la, xaadir la, laayeen la, parce que loolu mooy identité, loolu mooy identité. Pour man loolu laa bëgg ñu wax ba pare. Presse Sénégal ak média Sénégal commencé concentré wu ci liggéey bi, wane liggéeyu mag ñi, wane œuvre mag ñi, diffuser li nga xam ni moo fi am. Mais pourquoi ñu am complexe ba pare ñu génn ci otage bi ñu politiciens yi def ak otage bi nga xam ne ñu moom la ñu enseignement tubaab yi jox?
Merci.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.